أسير
مع الأبرار نسير وزن ذاني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن
Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol sëñ Modou Mbacké Sy mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ci turu ñi ko yor. Ndax dafa mel ne dafa am majlisu soora nga xam mooy instance bi gën a kawe, ay bànqaas jóge ca, culture bokk ca, communication nekk ci biir culture, sëñ Abdou Lahad jiite ko. Lii muy def nag ci culture la bokk ak communication, mu def ko ci réew mi fu bari, dem na ci dëkk kilifa yépp yi ci gën a bari, ba ñëw Touba di ko def ci kër yi dëkk yi nekk ci Touba. Ndax ni mu ko waxee léegi dafa mel ci misaal ne ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yónni woon ne leen ñëw leen dem Touba nekkal ma fa, ñoom ñett ñooñu wax ñoom la woon: sëriñ Mouhamadou Moustapha di taawam, ak sëriñ Fallilu ak sëriñ Massamba Mbàkke. Bu ngeen demee Touba na ngeen wuti ay liggéeyukaay nekk fa, di ñëw nag Touba ci dëkk bi di ma taxawul liñ fi war a taxaw lépp. Ci loolu la yebal sëriñ Modou Moustapha ni ko Galas si la waxe léegi, mu dem Tindóodi, sëriñ Fallu dem Ndindi, sëriñ Massamba Mbàkke ñëw fii ci Daaru Karim gii. Loolu mooy histoire Daaru Karim ci ndigalu sëriñ Touba. Bi mu leen yabalee ba noppi, fekk na li nga xam ne moo jiitu loolu mooy seen lépp dañ ko jëloon joxoon ko sëriñ Touba, ca Ceyeen lañ ko joxee woon. Wax na ko léegi, jarul ma di ci dellu si. Li fi nekk doon nekk bàyyu kenn du tax nga am ko, nekk rakki kenn du tax nga am ko, nekk jarbaatu kenn du tax nga am ko. Sëñ Mor Roqaya bu sa dugg foofu. Li fi nekk day jaay rek, ku ko jënd moom ko. Ci la sëriñ Fàllu defee ba itam yu siiw yooyu fa tabaarakallaahu, yooyu mu wax jaay na njureelam nga jënde ko ak taalibe, te la mu ko jënde woon, la mu ko jaaye woon ba joxe na ko àddiya. Loolu mooy xaas yi ko sëriñ Tuubaa may ci yoon bi. Sëriñ Masàmba Mbàkke moom itam fa tabaarakallaahu xaas ci ko sëriñ Tuubaa may foofa mooy ba ñu noppee daf leen a laaj ndax kenn yor na ca lenn ca xasida yi. Sëñ Masàmba ne ko am na lu ñu ci yor de, daal di koy génne jox ko ko, mu xool ko ba mu àgg ne ko xaaka saa nii la. Foofee la amee liggéeyu xasida yi ci baatin, foofu la ko amee. Sëñ Modou Moustapha moom jarutoon mu di ko laaj dara, nga xam ne moo fi nekk, moo ko fi wuutu, mooy taawam. Kon fa tabaarakallaahu ñii nii la leen sëñ Tuubaa formé woon, nii la ñu nekkee woon. Bi ñu ñëwee nag ci dëkk bi, sëriñ bi jóge fi, ñu war a defar jumaa ji, ni ko Fallou Galas la waxe, daanaka lépp répétition lay nekk rek. La leen sëriñ bi yebal ñëw ne ma sëñ Masamba yow yaay jëwrin, bàyyi Masamba yow yaay jëwrin. Sëriñ Fallou topp ca ak ñeneen ñu bari. Ñu dem ca xeer ya, fekk na njëkk nañoo dem ca xeer ya, ñaari yoon lañ ca dem. Bu njëkk ba dañu faa dem doon seet ndax doj am na fa wala déet. Boobu sëriñ Tuubaa nga njaareem. Bañ ñëwee ba gis doj yi ca ndokk, ñu xool ko muy doj yu dër. Sëriñ Fàllu lañ ca jëloon di ko seet, mu ëmb ko fenn yor ko.
Ba ñu demee ba ñëwaat sëñ Tuubaa ne ko doj day fa nekk yu wér, doj dëgg la sax. Sëñ bi téye ko ne lii kay doj dëgg la. Sëriñ Fallu denc loolee ba ñuy sam teg xeeru jumaa ji la ko ca boole waale. Moo tax mu naa xeer wa njëkk maa ko ci teg, wa mujj itam maa ko ci teg. Sëriñ Masamba nag foofu la amee xaas moom itam, nekk ca liggéey ba, mësu faa jóge benn yoon ba weer yee jeex, mat na 3 wala 4 weer. Ci laa làqe lu mu doon sàkku ci Sëriñ Tuubaa te mënu ko woon a am, ca bis boobee la ko am. Liggéey boobee mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa foofa ci jumaa ji la ko mayee loolu. Yàlla dimbale ko mu nekk fi ba liggéeyu jumaa ji sori lool, mu doog fee jóge. Kon ñii dañuy ñett ñoo xam ne Yàlla moo leen boole, Sëriñ Tuubaa boole leen. Ndax ni ko Fallou Galas waxee léegi, bi Sëriñ Masamba di gane àdduna, booba fekk na sëñ Mor Anta Sali jóge fii ba am ay weer, mu doog a gane si àdduna. Sëriñ Tuubaa moo ko wutalu tur, ànd ak ay àllam yu ñu xam, sëñ Daam Abdourahman wax nañ ne ak sëñ Ceerno Ibra Faati ak ñeneen ñu bari, ñu jóge Mbàkke ñëw wutal ko tur ci pataar gi mu ganee àdduna fi den ak Njaañ. Léppam Sëriñ Tuubaa ko yor, moo ko yar, moo ko dalal, moo ko jàngal ba mu mokkal, ba mu sori, mu jox ko sëñ Daam Abdourahman mu mokkale ci moom alquran. Jàng xam-xam it moo ko tàmbalil, doo ko yebal ci ñi mu jaar ñépp ba am ci xam-xam lu doy jëfandikoo, doog a dellu siwaat. Kon kii mooy wayjuru sëriñ Masamba, waaye mooy magi sëriñ Masamba, waaye mooy sëriñub sëñ Masamba. Ndax moom rek la yaakaaroon, mësta yaakaar kenn. Moom rek la bëggoon, mësta bëgg kenn. Amul soxla ci dara. Béréb bii bi mu ko ko fàggulee ba noppi, ba mu waroon fee ñëw muy Daaru Karim, dafay nekk ab diir, sëriñ bi mënta tàqale ko, mu waat ko ne ko Masamba, na nga ñëwaat Njaareem. Mu ñëw fa, nekk fa ak mu ab diir, doog a dellu siwaat Tuuba. Néeg bii nga xam ne fa ngeen demoon nga fa barki dem, am nañu fa demoon barki dem ba foofa la toogoon di bind xasaayid yi. Te xasaayid niñ koy defee, ni mu wax rekk lañ ko defee. Bi jëlutoon di maas mbindum Sëriñ Tuuba, defu ko woon. Da ko koy andil muy brouillon, mu jël ko bindaat ko ba kenn ku ne mën koo jàng, maas ko ba kenn ku ne xam ne lu ci nekk lay maanaam nga doo koo xam. Loolu la Sëriñ Masamba doon liggéeyal Sëriñ Tuuba. Kon ñaari liggéey boole woon, bind ak maas, loolu la boole woon. Loolu mooy Cheikh Massamba. Fii nag béréb bii nga xam ne mooy Daaru Karim, fa tabaarakallaahu, njabootam gii mu fi bàyyi, tàmbalee ko ci Sëriñ Moodu May, mu doon taawam, moo njëkk a doon fii, ndax moo wuutu woon Cheikh Massamba. Ba mu fi jógee, Sëriñ Mahmoudan Jobbe moo ko wuutu ci béréb bii, yor ko muy bérébu sëriñ Massamba. Ndax sëñ Massamba amutoon benn béréb bu dul pencum Tuuba. Ni Sëriñ Fàllu wuufeet penc mi, ne la ko sëñ Massamba wuufe woon, ne la ko sëñ Modou Moustapha wuufe woon, ñoom ñoom ñu séq penc mi. Bi mu ñëwee fii nag mooy ab dëkkam moom, waaye nag mënta taqalikook sëriñ bi, mu desaat foofee. Bi ñu defee loolu ba béréb bi taxaw, Sëriñ Modou Faty Khary Yàlla dogal na nekkul xalifa, waaye moo topp ci ñoom, mu dénkoon ko béréb bii mu nekk fi moom itam. Gannaaw ba loolu wee, Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo fi wuutu Sëriñ Masamba ci béréb bi. Sëriñ Abdul Baaxe tege ca, sëñ Abdou Salaam waroon caa tege waaye fekkewu ko. Sëriñ Moustapha Massamba mii fi nekk te xalifa Sëriñ Massamba, te Yàlla na fi yàgg lool te wér te am kàttan ba yéene mu man koo mottali, man koo matal bu baax. Ndax béréb bii kat def na fi loo xam ne kenn defu ko fi ku dul moom. Lii fi nekk bari na fa, tabaarakallaahu, baax na, waaye génne 100 million teg ko ci sunu kanam, ñu wàññi ko ba mu mat, mu ne lii nañ ko defee jumaa ji nekk fii ci penc mi, moo ko fi def. Te gisaguma beneen xalifa bu def loolu. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yal na ko Yàlla kàttanal ba li mu yéenee liggéeyal Seex Masàmba Mbàkke mu liggéey ko ba mu mat sëkk te nu fekkee ko te nekk ci gannaawam. Yal na nu ci Yàlla dimbale bu baax a baax. Waaw, léegi Daaru Karim ni nga ko waxee rek, mook Tindoo di ak Ndindi ñoo bokk benn date, 14 la ñu ñoom ñëpp. Ndax yebal ndigal li lenn ndigal la, ñiñ ko joxoon ñenn lañu, biñ ñëwee ñoo dem sañcandoo ko. Daaru Karim nag dafa sañc ñaari yoon, ndax daf koo def sëriñ bi woo ko mu delluwaatoon. Gannaaw bi mu di tukki ba dem ci sëñ Ibra Fati, mu ne ko Masamba, yow béréb ba la sëriñ Tuubaa digaloon noo ca def? Mu ne ko noo ngi fa sëriñ bi rek. Mu ne ko Masamba, demal defariwaat béréb ba te nekk fa, mën nga leen a boole. Mu dellusiwaat sañcaat ko nawet fii nekk fi. Sëñ Mahmadan nee na nawet boobe duma ko fàtte ba mukk, lu ne sëñ Masamba dañ na ko fi, ndax bëgg a dëggal ndigalu sëriñ Tuubaa. Bi Yàlla dogalee mu def loolu, teewul mu delluwaat, waaye nag bàyyi fi sëñ Daam Bale Lo ak sëriñ Mor Fati Xari nekk. Noonu la Daaru Karim demee. Bi mu ko defee, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sëriñ Abdul Baaxe, sëriñ Moustapha ak mboolem ñi njaboot Seex Masàmba ak sët yi yépp ànd ne béréb bii nañ ko def muy bérébu sëriñ Masàmba Mbàkke. Ump leen ne béréb bu njëkk ba mooy ba ca suuf fee, waaye bii mooy beneen bi nga xam ne seen baax, seen kóllëre moo ko matale. Ndax bi ñu xamee ne béréb bale mooy béréb bi, waaye nag dénkoon nañ ko seen rakk, ñoom ñu bàyyee ko ko, ñëw def fii seen béréb, mooy béréb bii ñu nekk nii. Te ñu fas yéene muy béréb bu mag, bu mat, bu àgg foo xam ne fa la war a àgg. Loolu sëriñ Moustapha Massamba, sëriñ Mamour Mbacke, sëriñ Abdou Xabir, ñii la Yàlla dogal ñu fekke ko. Waaye sëriñ Abdou Baaxe ak sëriñ Abdou Salaam yéene ju toll nii lañ ci amoon. Mooy mu lii mooy njabootu Seex Masàmba Mbàkke. Fii ñu ngi ko sanc 1914, niñ ko sante Tindóodi, sante ko Ndindi. Sancaat bu mujj bii nag moom ci jamono yi sëriñ Moustapha Massamba la nekk, ci la dajeel mu def ci jëf yu rëy yi. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di sant sëriñ Modou Mbacke, li ma ko waxee léegi.
Waaw.
Ndax sëñ Modou Mbacke si sunu boroom da koo cëral lii, cër bi it bu rëy la te am fu mu jógee. Day ndax sëñ Maxtaar Penda si mi nga xam ne mooy way juru sëñ Malick Bassine ak sëñ Mor Khady si, Sëriñ Touba dafa demoon ba am ba bëggoon a dem sax, ndax booba lu bari nekk na ci boppam. Yàlla dogal mu dem ba siinu Maxtaar, fekk fa maam Maxtaar Penda, mu laaj ko lu mu bëgg, mu wax ko ko, mu ne ko da ngay delluwaat Mbàkke da nga jóge woon, ndax lii nekk ci yow waroo koo jox ñenn lu ñul saw xeet, na nga ko def. Noonu la sëñ Maxtaar Penda digaloon sëriñ Touba, sëñ Touba daal di koy jëfe ba mu ñëwee moo dellu si ba léegi. Mooy li mu wax ci sëñ Moustapha Massamba, li mu ci def ak ni mu ci cërewoo, ni mu ci am ci njaboot, looloo ko waraloon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sëñ Maxtaar Penda moom yàlla na Yàlla yokk ay leeram ca barsaq, ak sëñ Mor Xari Si ak sëñ Malick Basin ñi nga xam ne daf leen a féetale woon sëriñ Touba. Xam nga moom tiijaan la woon, waaye nag ñooñu moom daf leen a joxoon sëriñ Touba ñu féete ak moom. Ñoo gis fi ñu nekk fi man fi alxuraan, ci ñoom lañ ko jànge. Sëñ Maxtaar Xari Si moo leen jàngal ñi ci ëpp ñëpp, sëñ Moustapha Si moo jàngal li ci ëpp lépp. Kon seen taxawaay ci kër gi taxawaay bu ñu xam la. Ak sëñ Matar Mariama, cër bi mu amoon fii ci dëkk bi ci alxuraan moom it gis nañu ko. Kon cër yooyu sunu boroom moo leen ko jagale, yow itam Yàlla moo la jagale cër bi, yàlla na la Yàlla fay. Cër bi nag mi ngi jógee ci sëñ Sidi Moxtaar, nga xam ne moom laa waroon a njëkkee. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Muy nit ku wuutu sëriñ Tuubaa te baax lool, am pësteef lool, am yéene lool, amu bëgg lool, léppam bëggam gépp di bëggu sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla Yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko ba li mu yéene ci yoon bi mu am ko ni mu ko bëggee. Majlis Soora bii nga xam ne mooy doxal nii ci wàllu màggal gi ak doxin yi, mi ngi jóge ci Alaaji Mouhamadul Amin Baara, moom it yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram ca barsax. Am xalaat boo bu baax a baax, bëgg a boole mbooloo mi, bëgg leen a taxawu, bëgg leen a dimbale, ba Yàlla dogal na bi mu ko defee ba noppi, Yàlla dogal mu jóge fi, la fi sëñ Sidi Muxtaar ñëw jàllale loolee te soppiwu ca dara. Mooy lii dox nii léegi, Seex Basiiru yor ko, muy majlis soora bi di organiser màggal gi, commission culturelle nekk ci, Rawdu Rayaax yi nekk ci biir commission culturelle, Seex Abdou sëñ Ahmad Badawi jiite ko, waaye commission bi yor communication Seex Abdul Ahad moom sëñ Cheikh Mbacke jiite ko. Kon lii mooy doxin yi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax. Lenn ci waxi sëriñ Massamba ak i jeexitam, kenn ci njaboot gi danañ ko jottali, moo muy lu gàtt. Sëñ Fallou dana ci wax, sëñ Ahmadou, sëñ Abdou Khadir, ñu jox ko mu wax ci turu sëñ Massamba ak sëñ Modou Mbakke. Ñii kenn ku nekk wax ci ay kàddu yu gàtt. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci tànn gi ngeen tànn Daaru Karim ñëwal ko fi. Leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax ci yi ko jiitu woon ngeen dem ko ci kër yi kilifa diine yépp ba ñëw ko Touba Mbella, muy na gën si daaw. Ñu di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, di leen xamal ne jeexiti sëñ Touba day ku koy topp ci béréb yooyu ngay dem, ndax béréb bii jeexit sëñ Touba ngi fi. Béréb boobay ngeen demoon itam jeexiti sëriñ Touba nga fi, ndax ku sëñ Touba jur ñu njabootam ñu néew fa tax tegut seen tànk, kon jeexitam nga fa. Sëñ Modou Moustapha laa xam ci koo xam ñëwu fa, ñi ci des ñëpp daanaka ñëw nañu. Kon fa tabaarakallaahu jeexit yaa ngoogu, li ngeen ci mën a leeral ngeen leeral ko, waaye sëñ Touba nag day géej, kenn mën koo sóobu ba jeexal ko takk.
وفي العروة الوثقى التي هي نور به سرت من ربي لربي موحدا وحول النساء.